Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Baabun fi lmadi wa gayrihi. An Ali bni Abi Talibin radiyallahu anhu qaal: kuntu rajulan maddaa'an fastaxyaytu an as'ala rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam limakaani ibnatihi minni, fa amartu almiqdaad bna al-aswad fa sa'alahu fa qaal: yaghsilu dhakarahu wa tawadda. Wa lilbuxaariyu: ighsil dhakaraka wa tawadda. Wa li Muslimin: tawadda wandax farjak. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Suñu darsu tey moo di madiyu la ñuy jàng, ndax ñu ngi woon ci buntu laab, te dafa am benn àtte, mooy lépp lu génn ci kanamu nit ki wala mu génn ci gannaawam day waral bu jàppoon jàppam toj na, dafa war a jàppiwaat. Te madiyu benn la ci yooyu nga xamee ni moom bànneex a koy génne ci xool wala jonjoo wala di xalaat ba mu génn ci yow. Moom nag li ko wuute ak maanaam mani yu, mani yu moom buy génn moom dafay génn di jañu, buy génn nga di ko yëg. Mais mani yu moom buy génn maanaam du jañu, da ngay jékki-jékki rek yëg ni yow sa kanam tooy na, yëg ni mani yu génn na ci yow. Naka noonu itam daanaka doo yëg bànneexu génnaayam. Bu dee mani yu moom buy génn da ngay yëg bànneexam ci buy génn. Bu dee mani yu aussi itam bu génnee ba pare ci yow, sa yaram day mel na ko lu tayal, te mani yu du mel noonu. Léegi nag xadis bi Ali ibnu Abi Talibin radiyallahu anhu moo ko solo. Mu ni qaala, mu ni kuntu rajulan maddaan, man dama nekkoon waa joo xam ni madiyu day génn ci man lu bare. Fastaxyaytu an as'ala rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, ma am kersa di ko laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li makaani ibnatihi minni, ndax doomam moo nekkoon sama soxna, Yonent bi di sama goro, am na yoo xam ne du ma ko mën a laaj. Nee na fa amartu al-Miqdaad ibn al-Aswad, ma daa di digal benn saxaabi bu ñu wax Miqdaad ibn al-Aswad, fa sa'alahu, mu laaj ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan mooy àtte, ndax Ali yu loolu bu daan génn ci moom, saa bu génnee rek day dem sangu ji, loolu dem ba metti ci moom, looloo tax mu bëgg xam nag àtte bi ci gémmiñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax mu digal kooku di Miqdaad ibn al-Aswad mu laaj ko. Yonent bi tontu ni yaxsilu dakarahu wa tawadda, maanaam day raxas dakaraam te jàpp. Maanaam kon loolu sobe la, atte ba mooy daf ko war a wax raxas, te ku mu génn ci yow sa njàpp yàqu na, da nga war a jàppiwaat. Buxaari yi itam li mu solo daanaka mook tontu bi ñoo niroo, mooy irsil zakaraka wa tawadda, raxasal sa zakara, maanaam sa kanam, wa tawadda, te nga dem nga jàpp. Kon loolu ñooyam. Léegi nag dafa am beneen baat bu dikk ci riwaayatu Muslim, mu ni tawadda wandax farjak, maanaam demal nga jàpp te nga wis sa kanam, nga wis ko, waxul nga raxas ko. Léegi nag boroom xam-xam yi am ñaari wax ci loolu. Ñu ni maanaam li war mooy danga ko war a raxas, sobe la. Ñu ni leen waaw, wax bi Muslim wax ni nag wisal sa kanam, ñu ni baatu wis boobu liñ ci jublu mooy raxasal, waaye jubluwuñ ci wis bi ñu xam. Am yeneen boroom xam-xam yoo xamee ni dañu wax beneen wax. Te xadis toujours bu fekkee dafa dikk ci ñaari anam wala ñaari xadis ñëw, biti bi boo ko xoolee mu mel ne que dafa am contradiction ci ñaari xadis yi, bu boobaa da ngay fexe boole ñaari xadis yépp jëfandikoo leen. Ñu ni ñoom.
Kon pour ñu jëfandikoo ñaari xadiis yi moo di koo xamee ni dafa génn ci yow lu bari, boobaa danga koy raxas. Waaye bu fekkee lu tuuti moo génn ci yow, boobaa danga koy wis. Loolu moo waral ñaari tontu yooyu. Kon li ñuy jànge ci xadiis bi ci lu gàtt mooy madiyu sobe la, bu génnee ci nit ki daf ko war a raxas, dafa war a raxas kanamam. Waaye nag bu dee li mu génn lu néew la, maanaam loolu pour bañ ko teg maanaam metit, dana doy sëkk mu wis ko bañ ko raxas. Naka noonu itam daañu jàng ci xadis bi ni maanaam madiyu day yàq njàpp, ndax ci benn ci ñaari génn waay yi nga xam ne lu fa génn day yàq njàpp, foofu la génn. La ca war itam mooy li ñu waxoon, mooy raxas sa kanam yépp. Waaye nag moom du waral sangu janaaba, kooku moom boroom xam-xam yépp daje nañ ci. Waaye itam la nga xamee ni waxoon nañ ko ci ku tuur ndox wala ku dem àll, ñu ni woon maanaam bu jëlee mouchoir wala dara lu muy fompoo fomp ba set, maanaam loolu dana doy. Bu dee ci madiyu moom loolu du ca doy, faaw mu jël li nga xamee ni moo di ndox. An Abbad ibn Tamim an Abdullah ibn Zayd